Awa Tubaab, xam nga lañ may wax, mu ne ma xoolal Awa Tubaab boobu tur bu sucré, di ma wax yooyu noonu, di kaf ak man, di foo ak man, di réew ak man, ba pare baax aka moo baax. Aziz daf may conseiller te bañ xamante yàggul. Loolu moo ma gën a métti, billaahi, rey bi daf maa métti. Moo taxoon ma ñëw fii xool naka la wànnante di mu jëg bët gëtam, parce que Aziz liñ ko def dafa ñaaw. Lii même buñ ko xamul woon sax dafa ñaaw. Suñu justice Sénégal dañ leen di ñaan ñu def peine de la mort, parce que ku rey dañ laa war a rey. Gis nga ñii dañ leen war a jël di leen rey ba ñu dee, wala ñu exposé leen ci presse bi. Nii lii lañ war a def, nii lañ war a def. Wóor na Alxuraan karim, li métti Nabou Leye moom muy mel na dëmm, dama Yàlla baal, yàq na deru jigéen ñi. Barke Alxuraan, man su ma sañoon nekk nguuna ngaane.
Mais yoon mu ngi def liggéeyam.
Waaw, mais dina ko def.
Am nañ présomption d'innocence, maanaam tant que yoon leeral rek xamaguñu kan moo def. Tey est-ce que yow jàppoo ne soutien bi da ngeen ko war a organiser pour ñu gën a mën a xam mbir yi nu mu demee?
Mais ma wax la dara, sëñ bi, gisa man duñ ma fekk Kër Massar di ma jël de, ndax dañ maa deful dara ba pare suspecté wuñ ma. Yaa ngi may dégg? Nabou Leye da daan fréquenté ci Aziz. Man ba may dem soirée Tarba Mbaye yu may dem yëpp, Nabou Leye à côté lay taxaw di xaar Aziz Dabala. Barke Alxuraani karim, man du ma Man nag dama leen man du ma wax loo xamante ne du ma du nekkul ci man.
Gis ñoom ñaar.
Déggoo ma de, ay fan du ma ko wax. Koo foo gisee Aziz Dabala gis Nabou Leye, noonu ngay defee di. Waaye yéen tamit, ñun fan lañ jëm? Xarit man de, man Awa damaa bàyyi xarit, man dama ko bàyyi woon bu yàgg sax, dama ko bàyyi parce que lii Aziz Dabala moom, man xam naa ne instant ba muy gaañu li ko gën a rey jamate bi reyu ko de, mais Nabou Leye bi mu mujjee gis looloo ko rey. Barke Seydina Mouhamed, lii abus de confiance dëgg la.
Mais yéen ñii nekk ci milieu bi, coow bëri na seen milieu. Tey jii yan jàngat ngeen mën a tirer par rapport ak fee yi xew?
Non, man nekkuma si benn milieu, sëñ bi, parce que man daf may am envie rek.
Artistes yi, danseurs yi.
Envie rek laay am, dem fecc ji ñëwaat tëdd sama ruq. Man fi ma dëkk sax dafa sori, Kër Massar laa dëkk, yaa ngi dégg? Te mère laa, ñaari fii laa am. Kon xam nga ne ko nekkuma si ay milieu, maa ngi sama ñaari doom laa am, yaa ngi dégg? Kon nekkuma si benn milieu, mais da ngay nekk instant boo xam da ngay bëgg soulager wu, parce que stress bi dafa bari. Lii rek stress la. Man instant bi su may bee sama buntu sax, barki Yàlla, gis su may sangu, su ma sël moo nii, damay gaaw chasse bi pour kii bi, ndax damay ragal, damay bañ ñu xoj ma. Loolu lay may damay yaakaar dañ may xoj. Wóor na Alxuraan, dëkk bi wóoratul daal. Merci beaucoup. Juste Awa laa tudd, Awa. Ok, merci.
Li daa métti, ku rey ni dañ laa war a rey.
Merci ma chérie. Voilà, mi ngi noonu nag, dégg ngeen bu baax a baax. Moom nag li ko gën a métti rek ci mbir mi mooy ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye mi ngi ci daal di tudd. Voilà, ñu daal di demar rek jëlaat quelques interventions, voilà, ci mbir mi.
Tey ci suñu société ñu naan tey jii ñun ñoo koy def en tant que africain, en tant que jullit, ndax bu njëkk ñun dañ ko daan dégg ci réewu ñag yi, mais rafetul tey ñu koy dégg tey jii ci réew mi nga xam ne réew mu baax la vraiment. Waaw.
Mbir yu mel ni ñu ci tudd jigéen.
Ñu ci tudd jigéen. Waaw, ñun nag loolu moo ñu gën a metti nag, loolu moo ñu gën a metti tamit, surtout tamit ak jur bi, ndax ñun dañoo jur, xam nga, surtout koo xam ne ni sa xarit la, war nga koo yéene tey ji lu baax. Man en tant que man tey, parce que am na kenn koo xam ne dégg naa ko, parce que nee na tey moom su doon moom place bi nga xam ne moom ngay taxawee ci naw ci Aziz, man ma xam ni Aziz dañ ko war a rey, man dama war a mën a jàppale Aziz vraiment. Waaw, jàppale ko te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Mouhamed. Mais ni mu mel nii ñaaw na trop vraiment, surtout koo xam ne tamit ay xaritam nga. Te aussi tamit li ma gën a metti nag, li frère am taxaw naan bu leen ko ci séentu, bu leen ko ci séentu, bu leen ko ci séentu, du moom. Xam nga tamit déception boobu tey ñëw ci moom day nekk loo xam ne nii lu metti la daal. Xam nga day nekkaat dëj boo xam ne dëj bu beesaat la vraiment. Te ñun bu doon suñu sago, ñun ñëpp ay jigéen lañu, mais lii du dal ci kawam daal vraiment. Waaw, vraiment metti na trop. Ok, merci, jërëjëf.
Merci beaucoup. Voilà, mi ngi noonu nag, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Voilà, ñu dem ba léegi rek jëli quelques interventions ci mbir mile. Voilà, intervention.
Non, parce que
Yore ay paaka, ay jaasi, ay.
Non, parce que bu non ay bu xasee ba jóg day jël jaaykatu koko yi, jaaykatu orange yi, ñëpp dañuy yor paaka. Nit mun na daw de jëm jëli fee paaka ñëw.
Paaka war nañ ko jaay ca marché ba wala ci bitig?
Non, marché non, daa am fu ñu ko war a jaayee. Mas paaka moom daa am fu ñu ko war a jaayee, arme moom daa am fu ñu ko war a jaayee.
Ba pare nekkul marchandise boo xam ne ku ñëw rek nga jaay ko, da nga ko war a xam peut-être.
Waaw, da nga ko war a xam.
Waaye gan bu ñëw wala yore ay cicatrice nga jaay ko paaka.
Jaay ko paaka, am na ñoo xam ne dañuy correct.
Ñëw jënd paaka, kooko gën a saay-saay. Nit ki mën na am sika accident wala yeneen ak yeneen. Comprendre la? Nit bu ko jugé si comportement quoi. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo la dàq sàcc, ñoo la gën a jantal, waaye lu nekk seen xel bi mun laa yow ne kii moo def li ne doo ko gëm, ne kii moo sàcc doo ko gëm. Day dugg si ay oto Ndiaga Ndiaye wala tata yi sax, ku sàcc di tafu ñu mu toll doo ko fooge. Waaye ñun mécanicien yi, ñun ñu dugg si oto, ñun suñu toni tilim dañuy daw te soxla na alalu jàmbur.
Mais est-ce que du crise économique, financière, sociale bi nga xamante ne bii nit ñi ils sont nerveux, maanaam amuloo dépense wala bokk yooyu yëpp, est-ce que du yokk liy tàngloo xolu nit ñi ba lañ la daan def ñaar nga koy muñ, buñ la defee benn nga kalaate, xuloo yi bare, bagaar yi bare, gis nañ ko ci oto yeeg yooyu?
Non, loolu yëpp si yarin bi la quoi. Man comprendre ma la, nit ki boo gëmee sa bopp, lu doylu la Yàlla jox di chaque jour bàyyi rey nag. Ah, say ba xëyee rek dama njàkkante ko comme say morom. Nit boo doyloo rek dara du la jaaxal sa àdduna. Nit boo doyloo, gëm sa bopp, dara du la jaaxal si doomu aadama. Xam nga jalousie dafa am na mu say bañ a ñàkk, dafay day am. Da lay nekk secteur boo xam ne nii la nekk say nawle, comprendre Yàlla lay liggéey, Yàlla may la teraanga. Waaw, am na ñoo xam ne ñëpp du la mën a bëgg, am na ñoo xam ne du la xool jalousie, am na ñoo xam ne la jéem a gasal kam moo waral li dal booy yi rek, jalousie la. Man Pikine laa juddoo, bi laa yoroo. Parce que toll naa may benn man mi sama ñëw moom, man toll naa benn dimension boo xam ne bëgg am lu baax, parce que teg nañ ma bët ku doon ànd ay nungolo di dem yëpp.
Yaa ngi wax waxu Pikine boobu ba léegi, lan lay wàññi ci image yu Pikine lu mel nii?
Non, day yàq dara Pikine. Dama non, dama metti. Man li may dégg Pikine mii am na Pikine dama metti, parce que ñun Pikine bu njëkk ba ñu lu xamoon Pikine xàcc ndool dóorandoo, ñu leen xamoon Pikine. Jamonoy Pikine dëgg, xàcc ndool dóorandoo la leen xamoon. Ale Pikine bu demee ba changement ay cas di am, comprendre la génération, yeneen génération yi di ñëw tam ay wàllu wàll si ñëw di dugg si. Parce que Pikine te dëgg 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 genn wàll yëpp nekkatuñu Pikine. Benn si man nekkatuma Pikine. Man samay jabar, samay doom yëpp fii laa ko tekkee. Marché ginnaaw kër ña Abu Cubalo laa tekkee soxna.
Ñii ñu incriminé tey, amul kenn ko ci xam?
Non, man naa Pikine léegi, mu xam fa laa nekk léegi. Maa ne Petit Mbao, damaa logé dem jógee Pikine, gedd Pikine, dem Petit Mbao. Jëlee Pikine boo fi nekkee, boo bëggee avancé, am na benn esprit boo xam ne boo ko màggaalee, boo méttee noonu lay màggatee, da lay dem ba dugal si yeneen détails yi, may détails yi lay dégg nii yëpp, ay agressé, jalousie, affaire yooyu nangam nangam. Léegi nag da lay jéem a boo bëggee yow avancé rek, génnal Pikine fa la juddoo, fa la yoroo, génn dem xàll feneen fa xam ne kenn xamu la. Lay xëy wàcc di dugg, Yàlla dina la may, dina am cerveau tranquille, dina liggéey, te loolu liggéey dina feeñ seet, dina ko mën a jariñu. Waaw, boo dundee Pikine nii, màgg fi, yore fi, sa xar yi la daan ànd avant, am ñoo xam ne dañuy am jabar, ñii amul jabar, ñii yorunu. Yow boo yoree, xam nga la karang karang da lay am bët booy xoolee wala xam nga rek xel dafa ñaaw te dafa sew si sa daa bëri doole. Dina xoolal Pikine génération yi mu fi bàyyoon ba léegi ni ñu ma am jabar sax amuñu ko. Lu ko war a dafa saa su ne dama la ko boo leen gëm leen Yàlla leen génn Pikine ba leen gëm. Métti na trop ne métti na. Foo juddoo, foo yoroo la jékki-jékki bàyyi ko dem sa yoon, day métti. Il faut la gëm ko, génn la saar beneen philosophie, comprendre voilà.
Voilà, merci.